Téléspectateur MPROD, ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Jàkkaarloo bi miin ngeen ko, le monument de Thiaroye. Nuyu naa la, tatagal naa la. Noo def, Alaaji Xaadim?
As Madoune, fay naa la, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, ñett yi fi jógee, Yàlla Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, taas ci seen barke. Suñu baay bi fi des, Yàlla Yàlla guddal fanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, Mbacké Balaay sa. Suñu bunt ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñ, Mbacké Balaay sa, Yàlla Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di sant mbokki sénégalais yépp, di sant diaspora bi, di sant àdduna, di sant waa Caaroy Géej, population Caaroy Géej yépp, ak sama mbëri rakk yi, sama mbëri rakk yi nga xamante ni yépp ñu ngi fii ci Caaroy Géej. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Di sant sama mag, sama xarit, sama soppe, sama kilifa, muy bàyyi Bamba ak Rasoul Maodo, muy gor si, ndax day gor. Di ko ñaanal Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, sàmm ak njabootam, Yàlla buñ séddale dara ci ginnaawam. Taalibe Serigne Saliou bu mag bi, borom njurul, borom jàppandal, kookoy kan? Bàyyi Bamba ak Rasoul cey sama gor si. Di nuyu soxnaam si aaw bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla suturaal, yàggal ko ci borom këram ak ñaareel beeg xale yeeg yépp, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Di nuyu Sana Camara nag, le grand professeur ci États-Unis, ak madame Sana Camara, maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ata Adama taalibe Alwalid Maane Ndiaye bi ca Bordeaux, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Laay Pata Fora moo Ndiaye, directeur ñëpp. Di nuyu sama ñaari xarit Modou mënun ñu ngi ba diwaanu Turquie, muy Bada ak sëñ Fallou. Barki démb dañ maa yónnee ay parfum yu neex. Wax dëgg Yàlla, nekk ba Turquie yónnee ma ay parfum, loolu ci teraanga la. Yàlla leen Yàlla taxaw, sàmm leen. Di ñaanal nag population Sénégal, di nuyu nag ki nga xamante ni mooy président CNG, di jël nuyoo bi suñu njiit, suñu kilifa, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, muy Malick Ngom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, muy président des CNG. Di nuyu Sénégalais yépp, bàyyiwuma kenn, ma dun.
Président CNG, ziar nañ la, mais am na koo xam ne da ñëw bi mu fi ñëw moom daa mel ne neexu ko.
Xam nga Madoune.
Màggat boobu dëkk Géejawaay.
Xam nga Madoune, iñaan ak soxor ak iñañeti, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ma tudde ko ki ma ko tuddee ngi nii di nelaw.
Looy wax nii?
Mi ngi nii.
Yow xaalis, looy wax nii?
Bébé liiroo ngi nii, Sénégal gi yëpp nañ ko gis.
Liiru jaan.
Liiru jaan a ngi nii. Jikkoom la Jikkoom la yor.
Liiru nekk nii.
Mayel xam na ci dara, waa kër gi xam nañ ci dara. Jikkoom la yor, day yàq ni golo. Yàq rek la fi nekk, mi ngi nii.
Eh waaye liiru jaan.
Boo nekku liiru day kontaan.
Waaye liiroo ngi.
Magi Balla Gaye ngi nii ma téye. Magi Sa Thiès a ngi nii ma téye. Magi Ndigal a ngi nii ma téye.
Looy wax nii?
Waaw, magi Ndigal a ngi nii ma téye.
Xaalis gën a yëkkati nii.
Magi Caatu Daado Faale ngi nii ma téye.
Oh.
Magi Alioune Seyde ngi nii ma téye.
Waaye liiroo ngi waay.
Bu ma ko tuddul liiru, Pape Mama laa koy tuddee, seen président.
Lan?
Waaw.
Waaye
ñoom ñaar laa koy tudd, defante defante la. Pape Mama laa koy tuddee wala liiru jaan, ñoom ñaara ko moom. Gis ngeen ni bakken bi lu mu xawee niroog bakkenu Pape Mama, gisoo ko? Nopp yi, gisoo, xoolal nopp yi, xoolal bët yi comme bëti liiru. Kon man liiru awma lu may wax ak moom. Moom bu rusul bàyyi Bamba ak rusul, ah. Bàyyi Bamba ak rusul, loo wax mu ne ma Xaadim, liiru sa doomu ndey la. Lépp bàyyi Bamba ak rusul. Xam nga bàyyi Bamba ak rusul dafa baax. Barki démb gis ngeen ko TFM la toog. Di nuyu Baye Ndiaye, promoteur bu mag bi. Nga xam ni Baye Bamba ak Rasul, loo wax mu ne Xaadim, Baye Ndiaye dafa yaru, sama rakki xol boobu dafa yaru. Mu toog ba foofu nee na invité wu ma ci làmbam, mais dinaa def le tout ba dem sargal ko ci làmbam, ndax dañ ko tudde drapeau. Mais liiru tooñkat la, rakkam tooñkat la, muy Balla Gaye.
Ma ne.
Ñoom ñaar ñëpp a yem, tooñkat rek lañ nekk ci dëkk bi. Mais Aziz Ndiaye laa yërëm.
Xaadim, looy wax nii?
Aziz Ndiaye laa yërëm, ma dun.
Ma ne yow, coowal gaynde gu màgget gi, fu mu la fekk?
Fii la ma fekk, lépp moo tooñ.
Eh.
Moo tooñ, Balla Gaye tooñ.
Gaynde gu màgget.
Moo gaynde gu màgget gi xooxalee, moo tooñ. Moo tooñ. Waaye nag Modou Lo, yow jël nga sa wàll ci nar bi, toogal xaar. Yow Balla Gaye, xaaral si te ñëw. Ngay wax mu ñuy neexal naan jàpp ne ni roi lay bëreel. Mënu ko woon a wax ci commencement ba. Nekk ba xuloo Modou Lo di ko doog a wax, safewul. Bañ daanee Modou Lo, moom mënoon naa wax ni daan nañ, mais nekk ba xuloo Modou Lo di wax, moo tooñ tey, moo tooñ ëllëg. Waa Géejawaay dégg si taas dégg ni ñu koy waxee sax, dàgg sant dong la ñuy def.
Waaye fi lañ may fekk. Ñu yebal seen gaynde gu màgget gii nga xam ni day xuuxalee. Bàkk bi ma ko préparé ma dul dinaa la ko may fan yi, buñ demee ba ci fin bi dinaa leen may bàkk bi ma ko utal.
Yow looy wax nii?
Waaw, pour buñ jàkkaarloo woto moo ko Siteu, Siteu waa tarkindaa yëpp nañ ma ko bàkkal.
Yow Xaadim, gis nga image gaynde gu màgget?
Waaw, gaynde gu Waaw, gaynde gu màgget la, day xuuxalee di.
tuddee Balla Gaye. Waaye déedéet, waaye Xaadim.
Day xuuxale. Yow dawi, yow dawi jàmbur loo ci estati loolooy dawoo coow. Ah, bu fekkee nit daa daw, loo ci estati? Bëgg dañoo bëgg tooñ ba mel ni benn teeñ ci biir bopp.
Ah, moom de nee na daan naa la nguuru Macky Sall ak nguuru xaw ma.
Waa, ñun ñoo koy daan na nguuru Jomaay.
Yow looy wax nii?
Waaw, nguuru Jomaay gii dina dégg muñal ci Siteu de.
Yow kii Siteu mbaa du ñëw ba ci jàkkaarloo bi naan ko ay gaynde bu màgget.
Waaw, nag ko wax. Signature la, signature la.
Est-ce que xam nga ne bu ko waxee Siteu dina dóor crochet?
Bu dóor fayu. Lamb dóor lu ko fay, lu ko tasoon fay fayu ko tas. Dóor fayu te lamb ji ñafal ñafal lañ ko tuddee.
Porté woon na plainte pimpi.
Lamb ji ñafal ñafal lañ ko tuddee.
Looy wax nii?
Waaw, ñafal ñafal lañ ko tuddee. A ñafaani a ñaf a ñafaani a ñaf a ñafaani. Waaw, man maa la wax lii man Xaadim Moom gaynde gu màgget gi xooxale.
Yéen du ngeen di ñaf ni.
Waaw.
Mais yow doo ci rus liiru jàll.
Bu du déggoo ma, dama ci rus dara. Léegi fi mu ne nii man dama ci amoon lu may seet, mais comme dem na ba TFM di ma jaxaseeg sama rakk Baye Ndiaye.
Waaw.
Baye Ndiaye man ta sant Ndiaye, ma sant Ndiaye ba pare man may am lu may sal May am lu may jalousie ci Baye Ndiaye.
Vraiment. Waaye Baye li mu ko wax leer na.
Waaw, mais Baye, ku dégg Baye li, ku gis Baye li muy def fan yii.
Waaw.
Nga xool combat bii di ñëw le 16.
Vraiment.
Wax dëgg Yàlla ma dun combat bi Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaane.
Ay, le 16.
Te ba pare ma dun combat bi am na ci mbër moo xamante ni ma ngay def changement de pied. Pied ba mu daan teg ma ngi koy bàyyi di entraîner beneen pied bi.
Yow looy wax nii?
Ma wax la lool ci diggante Pikine ak Parcelles.
Ak Parcelles.
Kon nga xam ni combat bi am na enjeu. Ndax Ndax Ama Baldé suñ waxalee Yàlla dëgg bi mu defee soppin, ku ne xam na ni Ama am na tuuti lu mu yokk.
yow.
Mais ku gisaat Franc di nga xam ni Franc fa mu nekkoon tamit bu dolliwul wàññiwul.
Waaw.
Kon combat bi mu dul lépp luñ ci mën a wax du combat de course de vitesse.
La ilaha illallah.
Combat Ama Franc du course de vitesse. Combat de fond la.
Mu doonatul deux pieds droit.
Del xool bu ko ci encadrement xool ci source bi ma am. Am na koo xamante ni ma ngay changer beneen pied bi di entraîner beneen pied bi.
Yow kon musiba mën naa am ci làmb.
Pour jumloo adversaire am la ci jublu.
Waaw, bu boobaa bu ci ko li adversaire am.
Non, xam nga loolu lu koy waral.
Waaw.
Mooy nga teg sa kate su adversaire di ko seetaan tànk yi ñu koy tegal yu wuute yi, ndax bi mënee na droite bi wala ndax mënee na gauche bi. Xëy na nag calcul boobu am na benn camp bu ko ci def ba xam ni kii mënewul lii, ñoom ñu commencé ko entraîner. Kon nga xam ni làmb ji am na enjeu.
Mais Xaadim, man dafa am.
Amul kenn ku ci cof làmb ji ñoom ñaar guddi yi ma toll.
Yow looy wax nii?
Baye Ndiaye lim service d'ordre yàlla na doy. Ndax waaw.
Non, Baye Ndiaye Baye Ndiaye ay mbiram du fi.
Non, looloo ma tax Alburax, looloo tax Alburax, looloo tax Alburax ñëpp di ko ñaanal Yàlla. Te gis nga combat bi naa la ko wax ma dunde.
Waaw.
Képp ku taxaw xool sa kaw tribune ñu yuuxu, ñu yuuxu ba beneen camp bi déggatuñ, yaa moom làmb ji.
Xaadim, ba léegi yow yaa ngi dëggal sa bopp ne combat bi mën na gaaw.
Combat bi day gaaw.
Yow looy wax nii?
Ba maa la wax lii.
Xaadim, 30 secondes yooyu ba léegi mën naa ne.
La ilaha illallah, combat bi ñoom ñaar seeni combat, ku xool ñoom ñaar seeni bëre di nga xam ni ñoom ñaar seeni bëre méngoowul.
Léegi yow làmb ji tey jii bu duré woon, kan la avantage?
Lamb ji bu diiree woon ba diiree, Franc lay gën a avantage. Franc lay gën a avantage ndax xam nga lu tax? Franc dafa màndi mbapat, mais Ama Baldé bu leen fàtte ni c'est un grand technicien. Te ba Franc encore da am lu ko gën a dugal ci combat bi, ñëpp ne nañ Franc ragal la. Ndax coow la amoon ca signature ba. Kon Franc il faut que mu ñëw dëggal boppam.
Mais Foofu nag maa ngi alerté gars yi parce que am na benn signature bu amoon entre Guy gi am ak Ama Baldé.
Wan ne ko du ma ragal.
Yaa ngi fàttaliku plaquage ba?
Effectivement.
Xam nga ci la plaqué woon Guy gi.
Guy gi.
Mais teewul bi Guy gi ñëwee da koo daan ci làmb.
Waa, xam nga làmb.
Làmb ak signature bokkul.
Bokkul de. Te am na mbër yu bëri yoo xamante ni mën nga leen daan ci signature ba pare tojtal sa bopp. Daan ba nga leen daan moom ngeen waroon daan ca géew ba. C'est que ca signature ba la ko sëriñ yi xeexe, moo tax ku naan sëriñ amul rek da ngaa xamul.
Kon mbër warta caaxaanee signature.
Non, mbër warta sax caaxaane signature. Xam nga signature pour lan la woon? Pour natt sa adversaire. Natt sa adversaire. Léegi nga gis nit xëbar xëbar yi ñëw ba jub adversaire am taxaw xool ko, nga yaakaar da koy dóor mu taxaw. Tim bi mu koy tim rek am na lu muy natt ci moom. Boo dee technicien Loolu mais technicien moo koy xam, ndax làmb ji léegi da pëccëxoo, analyse yi fu nekk la nit waxe lu ko neex. Mais làmb ji, ku ne xam nga ne bu arbitre ne pire, Franc pare nga, Ama Baldé pare nga, bu ñuy déglu 2 minutes 2 secondes lay doon, 3 secondes njërndeem am.
Mais yow kon arbitre bi, est-ce que duñ yokk beneen arbitre muy 4?
Muy 5.
Laa ilaaha.
Man loolu laay ñaan, Malick Ngom laa koy ñaan ak président arbitre yi Babacar, nañ yokk 5.
Arbitre bu yéexee génn seen.
Bu yéexee génn seen diggante rek, dina am leneen lu ca xew, ndax xam nga combat bi fi mu toll, ku ci nekk boo bëree ba pare mën ngaa jëlaat beneen avance. Surtout ci côté Franc, ndax Ama am na leneen lu koy xaar. Ama su paree ci combat bi, kan moo koy xaar? Du Reug Reug sama doom.
Te est-ce que xam nga ne tey jii Franc bu amoon ndam foofu, day tàllal loxo ne ko gaynde gu màgget gi comme nee Nga faraloon.
Ah. Fa la jëm. Fa la jëm, fa la jëm. Ama bu fa jógee.
Waaw.
Ku ne xam na ne ñaar a koy desee. Laaj ma muy kan.
Reug Reug.
Déedéet, laaj ma muy kan encore. Ama Sène. Bu daanee rek ca mag ja la jëm. Bu mag ja bañee, mu laaj ki nga xamante mooy gaynde gu màgget gi xuuxalee.
Laa ilaaha.
Moom xuu rek la mën léegi, xiiru xiiru rek la mën, loo xam ne la xiiru rek oui.
Yow mbaa du la porter plainte ni
Waaw, xam nga moom xayu garage.
Waaw.
Moom combat bi man lim dama koy yërëm. Combat mag Siteu bii, suñu combat bii. Boobu léegi, ndax gis nga Siteu fenn?
Ay beneen signature.
Est-ce que gis nga Siteu fenn?
Gisuma ko fenn de.
Sàmmkatu mbott moo xam ba cay sox. Combat bii, combat bu ñu ñor a ngi nii, Modou.
Mais Khadim, balaa ñuy dugg foofu, mbër nee nañ sa combat des na 12 jours, 13 jours. Nga gis démb Franc ca Ndangaan Sàmb muy bàkku lu rëy.
Waaw.
Loolu lan lay def? Loolu moral la wala lan la?
Non, loolu ci moral la bokk. Am na mbër yoo xamante ni bu ñu amee bés ba entraîné ba fees ba yëg seen bopp te gëm li ñuy def te ñeme fañ jëm, du ñu am benn stress.
Du ñu invité kenn.
Barki Sëñ Fallou Mbacke, duñu invité kenn. Mais Ama Baldé nga ne tekk biir Pikine toog di ko xaar. Ndax Ama xam na la après lundi ba lan moo war a jib. Ndax la ma waxoon ba waa Pikine dañ cee bàyyi xel, dama ne est-ce que xam nañ enjeu wu combat bi?
Dofuñu.
Dofuñu. Te ba ma leen ci jógee ba léegi, Ama daraan am combat nekk ci buntu këram, booy di ko sénab ak yooyu yëpp, gisoo ko bii yoon. Kon xam na ni Ama jël na combat bi au sérieux, te waa Pikine tamit jël nañ ko au sérieux. Waaye waa Parcelles nag, 1 ba 26 kenn demul ñu des. Ñu ngi fas yéene gunge seen doom, te combat bi reyante lay doon, maa la ko wax man Khadim.
Yow looy wax ni?
Final a ngi nii diggante Parcelles ak Pikine, final a ngi nii. Ama buy dem ci écho yi ma dégg, am na ñu ne ko sa bakkan ci ñam Kumba Baldé ñëpp dañoo takk ba dëgër ne ko sa bakkan bàyyi ko ci buntu kër gi, boo ñu indiwul victoire doo fi dugg. Seede Yàlla, portable ba ngay téléphoné.
Mais moom xam nga ndaanaa ne bëre la.
Ndaanaanu bëri la.
Te moom Ama, li ma li garaaw ci moom, gis naa ko mu xeex benn façon xeex bu jub contre Gris Bordeaux.
Oui, xam nga Ama
Te day bëreeg enchaînement.
Oui, xam nga Ama li ko gën a sonal tey, boo nee bëxër ñett da ngay mën a jot ci moom, ndax léegi sax.
En garde bi c'est ouvert.
Waaw, non, léegi sax ci côté encadrement wu lutteur ci ay EDK, li Modou Lo am ci EDK moom amu ko. Fi mu ne nii mu ngi koy doog a am sax, ku mel ni Jacob Pokola, ñooñu ñu ngi doog a ñëw. Boo leen génnee ci écurie Ama, kan moo fay des?
Waaw, kenn desu ko de.
Ah, kon Ama loolu moo ko gën a sonal. Loolu.
Problème mu partenaire la.
Partenaire boobu moo ko gën a sonal.
Mais man dama koo gis mu nekk ci benn salle.
Non, bëri bu bon la yor
Doon entraîné ndoo ak Lac Rose.
Lac Rose.
Image boobu jaaxal na ma.
Waaw, xam nga loolu tamit man mii sax ëlëm na ma bi ma ko gisee.
Waaw.
Moo Lac Rose te ay adversaire potentiel la.
Waaw, man loolu-
Xëy na dañoo bokk salle bi rek. Xam nga dañoo bokk salle bi. Ndax bul fàtte ni Yékini ak Balla Gaye mosoon nañu bokk salle. Champion yu mu fi gis yu bëri mosoon nañu. Modou Lo mi am na champion yu bëri yu mu bokkoon ak salle, day mujj am ku génn dem. Xam nga, ndax ñaari mbalka mënuñoo bokk naan ci kii. Mais loolu yëpp boo gisee mu war ko nag, ñoom ñaar ah mën nañoo nekk ay partenaire bokk salle, xam ne ku ci nekk dañoo am adversaire yu wute ndoo. Xam nga ku ci nekk nag ñu daje waxtaan ànd bokk salle, mais bu làmb ji jeexee dootoo leen fi gisaat ñoom ñaar.
Xaadim, xam-xamu làmb la ñuy waxtaanee. Tey jii bu jaaga bi déclenché mooy bagaar. Kan la arrangé ci ñoom?
Bagaar bi bu déclaré see di nga gis, xaw ma Ama moo koy déclaré, xaw ma nag ndax Franc moo koy déclaré, ndax bul fàtte ni Franc ay boxeur nga ko wër di ko sot.
Te Moussa Diouma ko jàngal xeex.
Waaw, ba pare xeex bi sax taxul mu buñ ci sóoboo Ama koy gën a Xor ci seex xeex bi.
xor.
Mais bul fàtte ni Franc, Ama leen rek mooy catam, du daw jëli ci suuf. Te dégg naa combat bi Ama mi ngi song ci suuf. Man écho yu reer laay am. Ama mi ngi daw di jëli, tax Ama kenn mësu ko gis fu mu dawee jël mbër.
Jéttee ca tànk ba kepp. Benn yoon dañ ko mës a gis ci Tapha Tine. Ba léegi ñaarut. Te léegi Ama mi ngi koy def ndax combat bi day combat boo xamante ni dañ ci soxla. Ama dafa war a duma daan. Su ko mënti amit jàpp daan.
Mais duma daan boobu rapidité koy laaj.
Rapidité moo koy def, moo tax man la yow, moo tax Ama dara féetewul, kenn gisu ko ci leen. Benn yoon rek lañ ko gis mu ànd ak Lac Rose ci benn salle di entraîner. À part loolu gisaatuma ko. Te Ama mi ngi bëri bu bon nag. Waaw, damaa xamul ndax bu ko defee.
Bëri bu ànd ak weccit la wala bëri sew sew?
Non, bëri bu sew. Ndax Ama damay gis day daw jëli ci ndigg, day daw jëli ci suuf, nga yaakaar day jëli ci suuf, mu daw yéegal loxo bi ca kaw. Franc mooy mbër moo xamante bu jàppee du taxaw.
Enchaîné.
Day enchaîné. Dalay biij fàqat.
Te it dafa am benn lu ma gis bi muy bëreeg Bombardier.
Waaw.
Franc ndekete mooy mën naa reesal coup. Parce que Bombardier tëgg na ko coup bu doy waar. Mais Franc da koo reesal ci saa si.
Te xam nga Franc Ndax loolu la ñuy doyee ci mbër.
Est-ce que reesal coup ci ndaanaan?
Mbër dëgg léeg-léeg ñu ne la coup tëf sa bëñ ne poqat nga log. Bëri ba bàyyi, bëri ba daan wala bëri ba génn ci. Doog a yàbbi ne gars yi lii moo am ci làmb. Làmb njàmbaar ak njàmbaar a koy def ak fit, njàmbaar ak garmee koy def. Képp koo gis muy takk mbër rek, muy takk ne ngemb la di dugg ci biir enceinte, nit ñi di ko wër rek, xamal ni kii am na lu mu am na. Bu fekkee deretu siditu mbër dëgg mi ngi daw ci moom, la muy biteel ba la biteel bi def moom la saañ bi xeeñ.
Xarit, mës ngaa gis Ama dem Ardo?
Non, Ama day man de defe naa, je crois gisaguma ko. Ah non, defe naa benn yoon ci contre Malick Niang.
Contre Malick Niang.
Malick Niang demoon na Ardo.
Mës ngaa gis Franc dem Ardo?
Franc nag moom gisaguma mu dem Ardo. Te xam nga li ci gémme yi.
Mbër mu musul dem Ardo tey jii, buñ ñu ko tëf R4 am teppeeku mu dem Ardo, lan lay peser ci combat?
Day yàq lu bari ci moom. Modou Lo gëj naa dem Ardo. Moo tax dama ne Siteu bi mu ko yóbboo Ardo, gis nga bëri bi lu bëri yàqu na ci moom. Ndax xam nga lu tax? Kut ko kut day bëgg a fayu, kut ko kut day bëgg a fayu. Tey Modou Lo li ko gën a yàqaloon ci combat ak Bombardier ba mu ko yóbboo Ardo, daa waroon ñëw rek téye boppam. Ndax dayo bi mu yor ak dayo bi Bombardier yor, Modou Lo yóbbu ko Ardo, Bombardier bu ñëwee bu xoolaatee dayo bi day bëgg a fayu. Forcé boobu nag mu lay forcé. Ci nga ci mën a am li nga bëgg, mais Modou Lo daa ñëwaat forcé waat combat bi.
Kon Modou Lo li ko yàqal ci combat bi yëpp dëggal boppam.
Dëggal boppam la, ndax lamb dina am foo xamante ni même contre Balla Gaye ba ñuy bëree stade Demba Diop. Modou Lo da ko, Balla Gaye da koo gëdd dóor ko mu rëpp jógaat, mu daw jàpp ko mu génn saako bi, daw duggaat biir saako bi. Boobu Modou Lo bu continué génn saako bi rek, bu dugga bu ñu attee rek, bu ñëwaatee mën naa am dara ci làmb, ndax tettal boobu laa gisoon ci làmb ci. Mais nag ak njàmbaar ak jomam moo tax Modou Lo rus naa génnal Balla Gaye ay saako. Te làmb nag léeg-léeg nga arrière ba sa adversaire yaakaar da nga koo ragal, fekk yaa ngi koy nax ba Waaw, ba nax yi gën laa neex, ba nax yi gën laa neex nga jàpp daan.
liggéey contre Ama Baldé.
Mais combat bi di nga gis Ama Baldé dina gëdd Franc nag. Damaa xamul ndax bu ko gëddee day arrière contre Bombardier wala day taxaw, mais Ama Baldé moom noo def dina gëdd moom su dóoree ndigg li nii. Joxoñ Pikine. Ne ngeen ba xaalis soo koy def. Dina gëdd Franc. Damaa xamul nag bu gëddee njaago bi dana day def comme Bombardier, arrière deux pas daw jàpp, wala day taxaw riposte xeex ak moom am jaay indi jóob. Suñ ko defee dina am ko sukk.
Mais bés bu mag, est-ce que buñ la xaaree fit doo fetal?
Gis nga nag bés bu mag, fit moo koy daan ak détermination ak jom ak fulla ak fayda. Bàyyi sa bakkan fële taxaw, amul sàmba yaa ndangaan mboroo. Arbitre na fër. Xam nga li ñuy wax kat mu doon rythme boo xamante ni day ànd ak xeex, nga contrecarrer sa adversaire ci benn plan. Sa adversaire toujours boo ko yenee lu mu attanul, da ngay am li nga bëgg ci moom.
Xaadim, bi ngay bëree mës ngaa dóor mbër mu ne woy sama ndey?
Waaw.
Yow la yor ni.
Waaw wow.
Ci gaañ yi.
Dóor muy reculer comme pitax kuru kuru tuur kuru kuru mel pitax, waaw.
Ci mbër yi fi.
Waaw wow, dóor damay bañ a weere ndax mi ngi njaboot. Dóor muy reculer comme pitax.
Sañoo tudd turam.
Ya waaw, di dóor muy reculer comme xam ne pitax di def reculer di reculer comme pitax.
Mbër mu dëkk Ndakaaru.
Fii Ndakaaru gii, mi ngi may dégg.
Yow Mbaa dëkkul Pikine?
Mi ngi may dégg, mi ngi may dégg. Dóor naa nit ci famb gi fii, bàyyi ba muy nooyi, ma ne ko tul benn, mu ne wuy sama ndey, Xaadimu Rasuul lañ la tudde.
Ci biir géew bi.
Ci biir géew bi.
Yow kon am na mbër yu tàppet de.
Am na mbër mu mës a ñëw daw di ma dëkk stade bi yëpp yi riir, mu ñëw naan sagal ma six laay wut, sagal ma six laay wut, sagal ma six laay wut, mel ni ku may gëdd. Ndeke boobu loolu la doon wax.
Yow kon mii mbër ja mbër ay.
Fii mi ngi may dégg, mi ngi may dégg.
Te ci kilifay mbër yi.
Ci làmb ji rek gis naa ko ci làmb bi amoon dimanche rek, drapeau bi ñu tegoon 10 millions rek gis naa ko ci.
Mu ñëw di bàkku si.
Mu ñëw di mu gis naa ko fa, gis naa ko ci làmb ji. Xam nga am na yoo xamante Modou moo tax ñu ne la ñun ay jàmbaar yi fekk tëdd. Modou ku mës a gis Xaadim Njaay fu ñu ko dóoree ba mu jéggi saako yi ñëwaat. Waneel.
Déedéet.
Barki sëñ Fallou Mbacké, bàyyi maye la ngi nii le king. Ku mës a dóor Xaadim Njaay ba muy daw di génn saako yi, bañ naan Xaadim a ngay génn saako yi rek génneel, amul.
Waaw, góor yombul de.
Góor yombul, c'est parce que lamb njàmbaar a koy def.
Nay mokk xaw ma la.
Waaw, lamb njàmbaar a koy def. Arbitre day soufflé, nga wane sa jom ak sa fulla ak sa fayda.
Waaw, loolu de.
Waaw, lamb njàmbaar a koy def, mais combat dimanche bii, combat le 16 bii.
Waaw. Xaadim.
Te benn combat ngi ci boo xamante ni.
Foofu it il faut nga alerter Baye Ndiaye.
Oui.
Parce que foog naa ñu ngi jëm ci benn signature le 9.
Le 9. Billaahi, Baye daa xër rek ak sponsor yi topp ko, mais Baye, combat bi jaratu la def signature. Su ma sañoon sax da ngay bàyyi Franc Pikine.
Mais nag dama ko nar a organiser aussi, nee na mbër ak manager am la soxla ci salle bi.
Bien sûr.
Amul kenn ku leen topp. Ku dul presse bi doo dugg ci salle Loolu d'accord naa.
Topp. Doo dugg ci salle bi, d'accord naa ci loolu. D'accord naa, service d'ordre bi taxaw ci biti.
Waaw kay.
Waaw, d'accord naa ci loolu, ndax combat bi tension bi mu toll, yàqu ko day mën naa yomb. Xam nga te combat bi nekk na enjeu ba pare. Boo xamante ni Toogal sa kër mooy yoon, ndax lu ñu doon wax ay 2 weer, ay 6 mois, ñu dem ba 2 semaines des ci, mais loolu jaratu ko.
Kon ku ci bokkul, toogal sa kër.
Nañu waxante dëgg. Te combat bi ku ne xam na ni Sénégal gépp, monde entier, diaspora bi, chaque jour nit ñu ooma Xaadim kañ la ma dun di ñëw jël si la nga découvrir ñu combat bi. Kon nga xam ni combat bi am na enjeu, nit ñee yàkkamti Franc ci biir géew bi.
Jox tur Baye Ndiaye, ban tur nga koy jox? Le promoteur de lan?
Baye Ndiaye le king.
Cey Yàlla.
Mais Baye Ndiaye lii muy def nii, ku ko ci toppandoo boo xamee brigade recherche dina la oo de wala dig.
Ma ne yow.
Wax dëgg Yàlla.
Ma ne Bombardier tëgg nañ ko ak Jackson, noo gisee combat boobu?
Non, wax dëgg Yàlla moo doon bu ñu waxee Yàlla loolu làmb munul dekki foofu quoi.
Yow lay wax ni.
Oui, Bombardier Alioune Seye moo doon làmb ci.
Bombardier Alioune Seye.
Oui, billaahi wallaahi tallaahi. Mais Jackson lan la fi mën a def ba war a bëre bëre maamam? Sët ak maam ñooy bëre de, du mag ak xale de, sët ak maam.
Ay liiru jaan loolu lay bañ a dégg.
Sët ak maam ñooy bëre. Mais imaginel tey dañuy waxtaan rek, su Bombardier entraîné ba pare ñëw taxaw téye boppam, lan la ko Jackson wane rek?
Ah, bu Jackson neen da koy duma.
Boo xoolee Jackson taay bi mu yor ak taay bi am, taay bi Bombardier yor, di nga xam ni wax dëgg Yàlla nag tamit aussi.
Mais nag làmb moom kenn
xam nga, mais tamit xaw ma lu promoteur bi xëy na li tax mu def ko moom moo ko xam. Xam nga, mais combat bi doxoon daal mooy Alioune Seye 2 Bombardier.
Waaw, combat la.
Nañ waxante dëgg, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Même Fils de Balla sax amoon na dayo boobu.
Waaw, fi même Fils de Balla sax amoon na dayo boobu, ndax diñ ci mën a sentir bëre wala diñ ci sentir sax saj. Mais xam nga ne wax dëgg Yàlla Jackson, yow fi nga jógee ak fi nga dal si, wax dëgg Yàlla xam ne tamit aussi ah di ñaan tamit Yàlla may leen jàmm rek. Mais combat bi ñuy wax tamit encore te mu jara bàyyi xel muy Liss Ndiago ak Lac Rose.
Ah, man de combat boobu moom a yéem man fi mu toll nii.
Combat bu jara bàyyi xel a ngoog Modou.
Ah, loolu jar naa bàyyi xel de.
Combat bu jara bàyyi xel a ngu noonu. Xam nga waxoon naa fii ci kii ne Liss Ndiago comportement bi mu yor neexuma ndax sama fils la. Mais man nag dégguma ko ci combat bi. Combat mag bi muy bëree ak Zos.
Zos, waaw.
Déggante woon nañ. Wax dëgg Yàlla déggante woon nañ.
Bi baa woowu la.
Déggante wuñu nag ci combat bi. Wax dëgg Yàlla déggante wuñu. Mais bi muy bëree ak Zos am na lu ma ko waxoon te ay seede ngi fi woon. Xam nga du ma ne looloo ko may ndam, mais tamit aussi mag xelal la, bëri na lu mu lay développé. Mais combat mi ngi bëreeg mbër moo xamante ni nag lamba waxul dëgg rek ak blessure ñëw. Mais tey Lac Rose heure bi ñu ngi wax Lac Rose Modou Lo, Lac Rose Ama Baldé, Lac Rose Balla Gaye, ndax am na capacité bi, am na dayo bi, te amoon na arñe bi. Ba pare nag lim malgré que lim blessé yëpp, bu mu jógee ci blessé am tamit ay champion ndaanaan xale yu ndaw la fi bëreel, te ku ne bi mu bëri xale yi wanewu ci benn yoon ñàkk jom.
Mu tenir échec Fils de Balla.
Fils de Balla. Kon nga xam ni franchement tamit il faut que tamit Liss Ndiago mu xam ni combat bu takkar naa sa mi ngi koy xaar, ndax adversaire yi mu am ak bii ça fait deux. Su ci jógee nag am na lu bëri lu mu koy yaatal ci làmb.
Waaw, mën na ko tijjil ay.
Mën na ko tijji, mën na la tijji buntu yu bëri. Mais fexeel na nga génn ci ca côté xeex ba lay sóor. Ca côté xeex ba lay sóor.
Parce que foofu ku fa jël coup perdu rek.
Ku fa jël coup perdu rek, te Lac Rose bis bu mel nii da lay wóor ni waa Fass fonk nañ ko ak ci luñ jógee.
Fass dañu mën bis bu mag.
Non, ak ci luñ jógee.
Waaw.
Ci combat new bi ñu jógee.
Combat la.
New bi ñu jógee, il faut que ñu am nuñ ko préparé. Dañu waxante dëgg. Waaw, ci combat bi ñu jógee nii metti na leen, te bu ñu Lac Rose ñëwaatee ñàkk Fass lu fay desati. Xam nga kon Fass fi mu ne nii, Fass ci guddi gu ba setagul lañ ne.
Kuy new?
Ah, waxoon naa la ne ak concron ñooy bëri.
Mooy président bi.
Waaw.
Président bi mais new bàyyeegul de.
Ah, moom kon mooy moom daal, président bi sax dañ ko war a dindi ci moom. Man Feuz laa rus, Feuz laa Feuz.
Waaw, rus ci Feuz ak Maodo.
Waaw, Feuz moom wax dëgg ma ak Maodo rek laa rus, mais Feuz waaw. Di ko encouragé tamit, di wax ni tamit aussi daan na fi def ay vainqueur, daan na fi def ay revanche. Làmb ak lii ñoo ànd. Xam nga, mais di wax ni tamit Zarko mi ngi ci yoon wi di ñëw. Maa ngi dégg sax dof bi ci géej waay nga xam day suus ba xamul li muy wax naan Zarko mag la, am na 45 ans, di wax lu yàq deru Zarko.
Moom dafa Taxaw sax di vraiment.
Xam nga. Waaw, xam nga.
Saaga na Zarko.
Waaw, xam nga moom wax mag du saaga ci kii, chaque jour moo ko.
Vraiment.
Kilifa du saaga ci plateau.
Dafa sàmm ci
Dafa tàmm di saaga te ay kilifa ñoo ñuy seetaan. Man ay Mbàkke Mbàkke ak waa kër Baye Niass ak waa kër Seyna Limaamu, ñoom ñëpp dañ may woo.
Vraiment.
Xam nga, wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ne dafa rafetul.
Am na loo xam dafa ñaaw.
Nañ waxante dëgg, Madoune moom tàmm na heure bu mu waxee saaga day fen ak day nangam, loolu dadul teggin.
Est-ce que luy suus di Day suus.
Suus bi la. Moo tax man la déggu man la damaa yërëm Aziz Ndiaye.
Vraiment.
Daa yërëm, damaa yërëm Aziz. Laaj ma lu tax ma yërëm Aziz.
Ba pare sonal nit ñi.
Laaj ma lu tax ma yërëm Aziz.
Waaw.
Aziz dama ko yërëm ndax li ma yërëme Aziz mooy day Madoune moom day li muy suus yëpp mi ngi koy jox rakkam. Moo tax Aziz da ko war a dàq foofu, mi ngi koy jox rakkam, rakkam day suus moom it di tooñ rek.
Yow looy wax ni?
Waaw, gaynde gu màgget gi moom day suus di tooñ rek.
Ah, Bour Gueweul de bu ngi naan keroog bi ko Modou Lo waxee gaynde gu màggee, ñoom bureeg ñëpp a doon jooy. Loolu de la Bour Gueweul wax.
Nañ jooy, ñoo xam. Nañ jooy, gaynde gu màgget gi xooxale. Xam nga, gis nga combat boobu. Ah, day yàgg rek, mais ñoom ñaar il faut que ñu laale.
Non, troisième kii moom il faut mu am.
Il faut que ñu laale. Te seen laale ñoom ñaar njëndeem lay doon ci Sénégal. Xam nga, ndax lii ñuy def ñoom ñaar ñëpp.
Parce que loolu
Ku ci nekk di sànnante xeer, di gaarwante mel ni ay jeeg. Ñëw leen ci riñ bi ngeen wanewaat ko.
Mais laale bi ça dépend ci verdict Siteu bi.
Non, bu dee suñu côté moom. Fekkee moom mooy tax, fekkee bu daanee foofu mooy tax ñu Modou Lo bëri moom, ma xam ne Modou Lo ñun lay bëri ndax du daan. Dañ ko duma daan ko. Gaynde ko màgget gii.
Mais Khadim.
Fàqat lay bañ. Fàqat booy fàqat muy dem ci kaw tribune Waaw boobu.
Yow looy wax nii?
Li Fii moo bañ, fii lii moo am lu bloqué fii.
Khadim. Colonne vertébrale. Ah, Khadim. Dafa am benn xale bu ma gis keroog mu jël mbappatu 10 millions yi. Mais xale boobu ko travaillé woon. Am mbër de.
Tit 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 tit, ma doon barke Serigne Fallou Mbacké, dama doon ñaan Yàlla xale yu mel noonu nekk ci sama keppaar.
Mais kooku
Dama xool,
boo ko jàngaloon.
Dama xool taay bi. Xool arñe bi, xool pied bi muy teg, ma xam ne kii ku ko jàngal xeex. Barke Serigne Fallou Mbacké ak bëri bi nekk ci moom. Ak mbot mi nekk ci moom. Ah, ku ko jàngal xeex, barke Serigne Fallou Mbacké, da nga gis champion du monde. Da nga gis le roi ngay gis, barke Rasulaay ak taay bi. Ak xel mu dal mi bëri ak conscience bi.
Ngañ seen
Kooku loxo, xoola loxo yi rek ngay defar. Indil ko gar teg ko, barke Serigne Fallou Mbacké, 6 mois nga gis champion, at sax lay sori.
Oh.
Ndax bëri baa ngi ci moom, xeex bi garaw xeex. Xam nga, ku am xel moo neex a jàngal xeex, ku am fit te da lay wóor ni ñii mu daan nii ci champion bi, ci tournoi bi, da lay wóor ni ay champion hors pair lañ. Bi ñuy bëri moom xale bu ndaw la woon. Tey gis nga mu dem ba dab leen.
Te xaritu Reug Reug la fekk woon na Reug Reug.
Moo tax ma yéene ko ko. Justement final bi nag, final bi ni mu ko daane moom neex na ma trop.
Waaye nag kam daanoon moo ko daan démb final ba de.
Waaw, kam daanoon final.
Waaw, Ibou Ndiaye Obali la daanoon.
Waaw.
Obali daan na ko démb ndàngaan.
Waaw, loolu làmb ak làmb ñoom seen biir noonu lay demee. Ibou Ndiaye moom c'est un grand champion.
Champion la.
Champion la moom itam. Xam nga làmb ku juumul doo daanu. Gis nga dañuy wax ni ba séeréer si, mbëri séeréer yi suñu amoon encadrement dëgg ku leen jàppale, dañuy roñe ci mbappa ni di roñ ci arène.
Leen sóor de. Ñii ma gis seen génération bi dinañ ñëwaat ub làmb de.
De c'est que dama waxoon ni mbëri.
Parce que boo xoolee génération Franc la.
Ak Serigne Ndiaye.
Reug Reug, Serigne Ndiaye.
Oui, bien sûr.
Ak Boy Malika ba.
Waaw.
Général.
Général Malika, gis nga ki ci am retard rek tuuti rek mooy Serigne Ndiaye.
Waaw.
Mais mbëri mbapat yooyu suñ bëree seeni combat, lu ñuy bëree ci arène bi ñooy mujj téye arène bi, ndax seen yaram màndi na mbapat. Liñ leen di jàngal rek mooy xeex ak garde. Xam nga soo leen ko jàngalee da ngay gis ay ouverture yu bëri ci ñoom. Te lamb ji léegi nag du question am sa doole rek dem bëri ji de. Guy rëy na mematul këriñ.
Déedéet.
Dama bëgg ñu bëri bàyyi ci xel, guy rëy na mematul këriñ. Léeg-léeg nga gis ci mbëru deuxième combat bu toll ni guy bëri koo xamante ni 80 kilos la, moom mu nekk 125 kilos, Te du pousse du passe, c'est parce que dañ kaa jàngalul dara. Il faut que ñuy jàngal xale yi dara. Waaye cey combat, cey combat le 16 bi. Cey le 16. Ay waay waay, Pikine, Pikine, Pikine ak Parcelles. Ah, Pikine ak Parcelles, tendance bi.
Sa waa ji, gis nga ko démb de, Franc dafa téye loxo bi, yëkkati ko ci kaw. Sëñ Cissé.
Waaw, xam nga sëñ Xam nga nag sëñ Cissé.
Bu na ci yëf yi de.
Wax dëgg Yàlla, c'est un grand mara. Modou, yaa ngi fàttaliku ko lamb ji njëkk bi jamay ko tudde woon sëñ Cissé te daje kër sëñ Cissé.
Waaw,
Jour ma ñëwee di añ kër Cissé, am na mara yu bëri dañoo taal seen oto dem ñibbi. Mara yooyu ngay dégg noonu, ñu ngi woon nekkoon ci TikTok bi, kenn déggu leen.
Dëgg la.
Mais sëñ Cissé mi ngi taxaw di exister ba léegi, ndax c'est parce que li mu nekk ak njub da cee ne. Kooku taalibe Serigne Babacar la. Mais Serigne si nga xamante ne dañuy sous-traité ak ñoo bëri ci làmb ji.
Waaw, bëri na.
Sous-traité. Modou, bis dina ñëw nag ñu def ci émission spéciale, moo wax tudd seeni tur ñu nekk ci làmb ji bàkku bàkku.
Yow looy wax
Bi le am na nu mu doon fan semaine bi damaa xawoon a xat. Billaahi, mais dama la doon oo, dama la doon oo ñu ànd ba ci sëriñ bi ki muy wax ne ko indil ma mbër mu mag mi, pendant 3 at mënu koo indi.
Sous-traité. La ilaha illallah.
Pendant 3 at mu topp ko indil ma mbër mi.
Ah.
Ndeke ku ñoo kooku gàllaaj gu mu jox mbër ci sëñ boobu la, bu demul ci sëñ boobu du indi gàllaaj. Barki Seexul Xadim laa lay wax.
Baax.
Kon nga xam ne Madoune, il est temps nag, il est temps nit ñi yeewu. Xam nga ak mbër yi ñi nga xamante ni ay mbër lañu woon ne dañuy ut ay sëriñ, dañuy utal ay nit ay sëriñ, boo ma joxee li ma utal la sëriñ, yow bàyyee góor.
Ancien mbër la.
Ay duñu ancien mbër, ay xale yu ndaw lañ, doo dem bëri ji nag yow. Sëriñ bi defal la lim lay defal ngay daan ba egg roi. Ah, moo gën ngay dem di sous-traité ay nit ñi di leen nax. C'est que nit ñi ñoo neexuta waxal.
Waaw, bitim réew yi nag.
Bitim réew yi chaque jour ñu leen di nax, surtout suñu mbokk jigéeni Gambien yi. Du nuyu Adja Kouro ca yaayu Waly Seck ca Norvège, Séri Thierno, jigéenu Xaadim Ndiaye ca Norvège, di ko nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy jay na ba ca Hollande, moom itam sama Mauritanien bi, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais gis nga ñooñu, dama wax ba sonn, jigéen ñëpp am problème, mais ñi ngeen di dem duñu waaja, duñu waaja, dañuy sous-traité. Bàyyi leen sous-traité yi, yéen a mën a fen. Yàlla na ma Yàlla jéggal sax, astafurlah. Lii dafa maa metti quoi, Madoune.
Alaaji Xaadim, yaa ngi tàgg.
Mën naa cee wax cinq personnes yoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni sax kenn déggatu leen.
Suturaal leen rek. Suturaal leen.
Ah Non, dafa rafetul.
Waaw.
Xoolal si, xam nga ni Franc mi dem di yëkkati loxo sëñ Cissé. Du neen Madoune, xam nga ni sëñ Cissé.
Waaw, mbërëk mu wóolu.
Ah, mbërëk mu wóolu. Sëñ Cissé li muy def da koo mën te da koo xam. Xam nga ba léegi mi ngi hésité, ba léegi mi ngi wax ah.
Sëñ Xaadim, looy tàggatoo?
Madoune, xanaa di la nuyu. Di nuyu sa soxna Jami. Di ci teg yaay Bamba ak Rasul.
Ndeysaan.
Ak ñaareel xaritu jëkkëram, ñoom ñaar nga xam ni Yàlla dafa def ñu sopp seen jëkkër, jàppante te Yàlla tax, tey muñ nag, tey jàppale seen borom kër. Di nuyu bàyyi Bamba ak Rasul, bàyyi Bamba ak Rasul, bàyyi jimo yi, bàyyi Abdou Ndiaye mi toog, bàyyi Mayel.
Ndeysaan. Cey jàmm.
Yàlla na ko Yàlla suturaal. Yàlla na koy taalibe Serigne Saliou Mbacké bi, sama mag ji, koo xamul ni nga koy def ni mu la defa tax. Bàyyi Bamba ak Rasul, mënuma lu dul ñaanal la ci barke Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na nga wér, Yàlla na nga egg nuyu yoon loo yóotu, Yàlla na nga ci jot. Du nuyu le grand professeur Sana Camara.
Mais Xaadim.
Waaw.
Yow sa jigéen ak Papa Boy Djiné li ñuy dégg moom.
Waaw, neexuma nag man Madoune. C'est-à-dire man sénégalais yi niñ mel ci TikTok ak ci média yi, man neexuma.
Yàq réew mi.
Sëy bu ci am, ah, sëy bu ci dëng rek, yow yaay dem ci TikTok wili pande sa bopp. Xoola ci ka Amina Poté ak keneen ak keneen ak keneen, loolu rafetlu ma ko. Ñun sénégalais luñ dugg mu ëpp. Sëy sutura la. Ay nit a ngi fi tàggoo te coow jibul bañ ba tàkkul. Xam nga ku nekk suturaal sa bopp, nga dem mu dem, nga seeti feneen mu seeti feneen, sa àdduna continue. Mais ngeen weerante.
Weerante bi
ah, dafa ñaaw trop quoi. Ah, justement Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné, ndey ngay dégg na lu ne ngir yow. Dañu waxante dëgg rek te Yàlla tax moo dun bi muy doog a sëy ak moom, kii dafa ñàkk fayda, kii dafa lii, kii dafa laa, ngay bëri di daan, muy xeex di xuloo di saaganteeg ay nit. Kon tey bu ngeen demee ba mu naqari, ku nekk war nga am sa ngor, fàttaliku seen ña leen soppoon te Yàlla tax. Te ku la bëgg rek am na ñu la bañ, ku am soppe rek am na ñu la bañ. Dama bëgg jigéen ñi delloo si seeni xel te xam ni lii ñu nekkee dara dara jaru ko ci àdduna.
Day ragal loo góor sax.
Barki sëñ Fallou Mbàkke, day ragal loo góor. Am na ñoo déet ku yebu nag xippi say bët di xool, ah, ku yebu nag marul xool fi ngay dugg de. Waaw, te gis nga nag, gis nga Lépp ci showbiz bi nag ci la ëppee. Xoolal jigéen ñi nekk ci làmb, déggoo ko ci ñoom. Jigéen ñi nekk ci football bi, déggoo ko ci ñoom. Lépp ci showbiz bi rek nga koy dégg. Kon nag dama bëgg nit ñi delloo si seen xel, xam fi ngeen di teg seen tànk. Te Papa Boy Djiné, sama rakk nga, sama xarit nga. Ndeye Gueye bi ma koy xam kenn xamu ko.
Xaadim, est-ce que sol sa dàll moom dox ci tànk jàmm?
Ndeye Gueye, xanaa xamoon ni bi ma koy xam kenn xamu ko, feccul sax boobu. Barki sëñ Fall, boobu maa ngi écurie Mermoz.
Ca Kamal.
Waaw, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, mi ngi may dégg. Mu nekk sama rakk nag, yàgg ma jox cër.
Ndeysaan.
Yàgg ma jox cër. Xam nga. Kon dama ko waaw.
Vraiment am naa lu ma metti.
Ñëpp am lu leen metti, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi. Justement Boy Djiné, Papa Boy Djiné, man daf ma jox cër. Fu ma fekk père Xaadim la may wax. Kon papa gé
waaw moo nekk nit boo xam ne sax dafa bëri kersa.
Waaw, dafa bëri kersa. Te lii génn bi, papa, man maa la koy ñaan, arrêté ko. Man Xaadim maa la koy wax, arrêté génn bi. Xam nga, te Yàlla dafa ànd ak waay muñ yi. Yàlla waaye muñ yi la àndal, du la naqar rek ci TikTok nga koy waxee. Xam nga TikTok bi nag, ñun Sénégalais yi niñ ci mel, Gambien yi, suñu mbokki Gambien yi sax meluñu ko. Ñi ngi yàq sax, dem nañ ba bëgg cee dugg. Waaw.
Il faut mu alerter ci lii.
Non, Diomaye def ci war a dégg nga, déggoon naa Amérique dañ baroon arrêté TikTok. Mais ku am sa ñaawteef, ku am soloy jaay, lu mu mënti doon, cité sax boo koy jaay yóbbu TikTok.
Waaw, ñaaw na.
Li ñaaw na ma dun. Nañ waxante dëgg rek ma dun. Nañ dellu si xel yi te xam ne àdduna dara yàggul.
Daa yàggul.
Ku xalaatul première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel, lu la neex defal.
Wallaay dëgg la.
Première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel, ku ko xalaatul lu la neex defal.
Te déegu gaaw gi.
Bañ yeew sa tànk yi, yeew tànk yi, yeew loxo yi.
Biig fii la reere.
Waaw, biig fii la reere ba pare wetal la, duñ la ja, duñ la kii de, dañ lay wetal. Te madun foofu amul climatiseur de. Amul wantaay de.
Déedéet.
Amul wantaay, amul climatiseur, amul ventilateur. Yàlla rek a xam la nga fay nekk. Kon delloo si leen seen xel yi te suturaalante yi te Yàlla rek tax. Jigéen ñi, tee leen seen bopp. Te xool bu baax fi ngeen di dugg. Jigéen bu demee bay jigéen di kànnaar borom këram, di ko liggéey pour lu mu liggéey jox ko wala lu mu ko wax mu def, nga xam ne àddunaa ngi bëgg a soppeeku. Changé leen. Madun, li ma war a wax ci yu mel noonu dafa bëri. Madun, li ma guux dafa bëri ci àdduna, ci ay actualité yoo xamante ni ci ay ñaawteef, rafetul, rafetlu ma ko.
Gaston Mbengue daan na wax ne réew la moo xam ne dañ lay wutal fasu yaa biir.
way Te duñ la ko guble. Te duñ la ko guble.
Daan wax lu bari.
Xam nga, man damay toog ba ci ak ma doog a santaat Yàlla, xam li tax bàyyi Bamba ak Rasul di def rek ci suuf te bëggul koo xam. Moom day def rek te Yàlla tax. Bëggul sax, xam na ni ndax yi jot ñii am amul jot boobu.
Looloo ko jig.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, moo tax kii Yàlla na Yàlla guddal fanam waay. Il est le vainqueur. Il est le meilleur, barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sénégal kuñ xott sa war rek la ñuy wër.
La ñuy wër. Booy liggéey sax, sa liggéey di jaar yoon, ña ngay xool nañuy gore sa tànk. Boo solee sa mbubb bu guddee ba rafet, ñu ne mbubb mi rafet na waaye daa gudd. Nga yemale ko, ñu ne mbubb mi rafet na waaye daa gàtt. Kon nan la nit di muccee? Nan la nit di muccee?
Mucc yombul de.
Kenn daa mën a mucc.
Moom ne mucc dafa jaar liiru jaan yi.
Ba genre liiru jaan yi nga xam dañoo soxor iñaan. Ba pare marun sedd bii nga yaakaar nii, xam nga tàngoor tàngoor na fi bay bax. Seddaay bii nga yaakaar ne, xam nga ba nit ñi liw nii nga yaakaar lan la? Xool yu bon yi rek. Xol yu bon yi ak iñaan rek moo tax Yàlla heure bu tàngoor ñëwee, Yàlla roof ñu tàngooru saf sap. Bu seddaay ñëwee, Yàlla roof ñu seddaay boo xamante ni dina dem, waxuma glace de, mais barki Serigne Fallou Mbacké, du waxuma glace, ay baari glace dina dem bay taw Sénégal, kenn du génn.
Xaadim, le 16 dóor mu daanu mën naa am.
Mën naa am, barki Sëñ Tuubaa Mbacké, mën naa am. Maa la ko wax, signal.
Xaadim, fàq mu ne rëpp.
Mu ne rëpp mën na ci am, ndax am na ku ciy bëre noonu.
Ardo mën naa am.
Mën naa am tamit, ndax ñoom ñaar bu ñu xeexee, xam nga am na koo xamante ni dafa xaw ouvert tuuti ñoom ñaar ñëpp, te kenn kee daa xeex, bu ñu dawee xeex am na koo xam mën naa jël coup te mën naa dem ardo.
Fausse garde mën naa am.
Mën naa am tamit, am na koo xamante ni guddi ñuy toll mi ngi pare pour changer pied pour jumloo adversaire am.
Fii la nag.
Fii léegi yëpp mën na ci am, daw jàpp bët lépp a ngi ci.
Wër la ndomba takk la.
Ma nga ci, mën na ci am. Am na koo xam mën naa daw ba ëñ, bàyyi benn loxo bi daw ëñ beneen bi, daw wër ko ndomba.
Busulu mën naa am.
Lépp mën naa am, kenn ki dóor mbot, ñoom ñaar ñu samp seen bopp, kenn ki dóor épaule wala lépp mën naa am ci làmb ji.
Kolma.
Lépp mën na ci am, cabaxal ak lépp mën na ci am, ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaani bërikat lañ. Ndax Franc dafa man di bëri te Ama Baldé doomi mbër la, jàngil bëri, kenn du ko.
Arrêt médecin.
Ah, mën na ci am.
Arrêt médecin.
Mën na ci am.
Xaadim, arrêt médecin.
Mën na ci am, mën na ci am, laaj ma lu tax.
Franc Ama, arrêt médecin mën na ci am.
Mën na ci am la, waaw, mën na ci am. Ku la waxoon ni Gris Bordeaux Ama da koy freiné ci médecin, di nga ko gëm? Kuy bagarreur bi.
Mën naa doon la mbetteel.
Mbetteel gu rëy mën naa am ci làmb jooju.
Mën naa doon 9 secondes.
Ma billahi mën na koo doon.
Mën naa doon 10 secondes.
Mën na koo doon. Prix dip mën na ci am, prix dip 3 secondes, 4 secondes sax mën na ci am.
Mënul doon match nul.
Déedéet, gaw ma ko ci. Seeti wax dëgg Yàlla.
Làmb ji mën de match nul.
Man ta match nul ma dul, mënu ma ko ci gëm. Man Khadim Ndiaye maa la wax lii moom sama conscience mayu ma làmb ji sax mu am match nul.
Kii ëpp avertissement mënu cee am.
Déedéet.
Décision arbitre.
Décision arbitre moom mën na ci am tamit. Ñu daw daje coup ba xóot.
Ñu dem xool ko, xam ne kii mënta bëri, ñu yëkkati kenn ko loxo, mën na ci am. Ndax xeex bi, lamb ji xeexu yéene la ñuy xeex ñoom ñaar dañoo.
Guerre mën na cee am.
Guerre bu saf-saf comme Poutine ak beneen dëkk bii Poutine. Nu ñu koy waxee sax Poutine ak beneen dëkk bii geeral. Guerre combat bi mooy boobu cey ba moo tax Baye Ndiaye li mu tëgg sax xamu ko. Baye Ndiaye bis boobu dina ko dépassé. Moo tax lamb ji ku bëgg kilifa, kuy kilifa teel a la dem ndax di nga am.
Le 16 am na quartier buy jooy.
Ah, dina am quartier buy jooy moom bu boo xamante ni moom bu yeboo bu am na quartier boo xamante ni buñ góorgóorluwul, bu ñuy reer nañ reer samedi te xam ne dimanche boo xamee du ñu reer. Ndax lamb tension lamb ji egg foofu. Lamb ji moo egg foofu ndax lamb ji moo egg tension boobu xam nga.
Gàllaaj mën na cee jàpp mbër.
Mën naa feeñ ci lamb ji ndax ñoom ñaar ñëpp a jóg. Ñoom ñaar ñëpp a jóg guddi yi ñu toll nii, ku ci nekk yaa ngay sangu ko. Am na koo xamante ni sax tey 2 heures du matin lañ ko dig pour mu sangu.
Police ak gendarmerie loo leen digal?
Macha Allah, ngàcce ngalaama ñoom. Bu dul woon ñoom dara du baax. Di leen wax ñu gën a yeewaat seeni liif, tabat lamp yi te ñu ñëw ci fair play, ndax lamb ji kat su Baye Ndiaye indi leen lu mel nii, indi lu ko pour ñu reyante, pour ñu seetaan spectacle bu neex. Te maa ngi dégg ci weewu nag ñu ne sama doom day ñëw, Wally Seck.
Looy wax nii?
Wally Seck bu ñëwee moom du xaj ca lamb ja. Ay waay, nit dina dagg bii ba pare du dugg. Sama doom waay Wally Seck.
Mën naa ñëw le 9 rek.
Waaw, na ñëw le 9 rek. Waaw, na ñëw bi le 9, mais lamb ji bu Wally Seck ñëwee ak public Wally Seck xajuñ ci lamb ji waay, nañ waxante dëgg waay. Kon amateur yi duñ dugg.
Jërëjëf.
Jërëjëf Modou, di sant Baye Bamba.